Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salawatullahi wasalaamuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi yëkkati nuyoo bu sell ji ko jëmee ci mbooleem jullit ñi, di fàttali sunu bopp, nu fàttali ragal Yàlla ak topp Yàlla, tey fàttaliku waxi sunu borom tabaraka wa taala, ndax sunu borom tabaraka wa taala lépp lu dalu ab jaam, kenn defu ko, kenn mënu ko, mooy ki ko def, moo ko dogal ci asal, moo xam lu mu ci jublu. Ke sunu borom mooy ki nga xam ne xam na xaal fi ñu toll tey, xam na maat li weesu, xam na muqbal li jëm ëllëg, dara ump ko ci li am tey ak liñ weesu ak li am ëllëg ba àdduna tukki, xam na ko. Ca teewut li nuróona dañ koy nuróo jëfi suñu borom, kenn du ko nuróo yëfi kenn. Waaye lii dal mbokk mi di Ousmane Sonko, sun boroom natt na ko ci boppam la ko jëkke, ndax ku ñuy wax Iblis, Alxuraan ko nettali, nit ñu baax ñi ku mel ni Cheikh Mor Xasaali am lu mu ci wax, Sëñ Tuubaa am ci lu mu ci wax. Sun boroom ak amal ni ma amalee amal képp ku ma doon ci kattanam ak yërmandeem. Mu nekk fi ab diir, du malaaka, ndax malaaka du mooy Yàlla. Iblis kaana minal jinni, Alxuraan na ko wax, du malaaka, du doon malaaka du mooy Yàlla. Waaye sun borom la soob mu boole ko ak malaaka yi, jox ko kattan, takkal ko garaat bu ne. Boo demee ci suluutu aarifina bi Cheikh Mor Xasali bind, ma nga cay wax 97 000 années, 80,000 année ak 7000 année, Iblis takk na ko ay garaat, te suñu borom ko nag takkal garaat yooyu. Loolu yaakaar naa ni Sonko mi defalu ko kenn ca kenn mënulu ko kenn. 80,000 at ak 7000 at mu di ko takkal garaat, am na 40,000 at mu takkal garaat bii, garaat bu ne takkal na ko. Ca du malaaka, jinni la, day mooy Yàlla. Mu soob suñu borom tabaraka wa taala mu di ko jox garaat yooyu, di wattu ajana, nekk général, nekk waayis, di wattu luy takk garaat bu ne takk na ko ba mu des buur, te buur benn la, muy suñu borom tabaraka wa taala, ni ko suñu waaye di waxee. Waaye teewul benn bis suñu borom la soob mu jël ban bu ñuul kukk def ci ru, xamal ko lu mu xamalul Iblis, xamalu ko malaaka yi. Moo malaaka yi ne sujjóot leen ci kii. Malaaka yi amul jaaxle, mu ne Aadama xamal leen loo ñu xamul ñoom. Malaaka yi xam Iblis, Aadama xamal malaaka yi loo xam ne xamuñu ko, ñoom ñu daal dégg ndigal sujjóot. Ndax Alxuraan moo ne laa yu'zanuuna llaahu maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruuna, ñoom du ñu mooy Yàlla, lu leen Yàlla digal dañuy def, daal sujjóot. Mu woo Iblis ne ko sujjóotal ci kii. Sujjóot mooy màggal ak taxsim la, du ibaada, su du sujjóot ibaada, sujjóot taxsim wa takrim la, màggal ko, yëkkati ko. Iblis lii dal ay gaay dal ko, mu gis boppam. Nga gis sa bopp, yàgg nga fal nit mu war jëmm, maa ngi jégalu, yàgg nga fal jëmm mu gis boppam. Gis nga Iblis daal di gis boppam ngir 80,000 at yi ñu ko fal mu nekk gar, defe ne kenn nekkul ci kawam, moo tax mu daal di bew ba ne du ma sujjootal ban bu ñuul lànk. Suñ borom woo ko ne ko yaa mun a da yaa Iblisu, lu tax sujjootoo ci li nga xam ne maa ko bind sama loxo? Mu ne ko du ma sujjootal borom ku nit ku ñu bind ci ban bu ñuul, kii maa ko gën. Sun borom daal ne ko xur génnal ay ca ku yor këram indi la ca, yor la, fal la, dimbali la, ànd ak yow, Sant la loo xamante ni lu yomb la, nga ne lànk ngir sa bopp ci fal gim la faloon, ne ko du ma def li nga ma waxaat. Xanaa boo dee as gor wala nga di jullit, da ngay génn këram ndànk, waaye doo dem taxaw fële ca dafa dal taxaw fële ne ko kon sa kër gii la oqu daan loom siraatakal mustaqim, sa yoon wu jub bii danaa ci galenu. Ñii tax kii nga tax bind ma ay junni ay millions personnes yi lay topp ëllëg di la jaamu di ay sëtam, di la sëtam, danaa galenu duñu yegg ci yow. Te fen na, ndax ñaata sëti aadama tey ñoo topp aadama di jaamu Yàlla, ñaata sët millions personnes ñooy jaamu Yàlla. Nga gis suñu borom comme la waxoon ci alquran, inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniina, warkat yi duma leen dimbali, ndax Iblis daa wor. Mu teg ci lan? Muy ab jajj, mu teg ci inna Allaha laa yuddi ajral muhsiniina, yéen ñii rafetal da neen lu ma sànk seen jëf. Kon yal noonu Yàlla di min rafetal. Ba tax mbokk mi ñu ngi koy sàkku moom nay rafetal rek ci am yéene ji rafet, donte wax nañ ne wor am na, moom bu mu wor, ndax Iblis moom wor am na fu mu jëm. Suñu borom lu mu ko waxal, laa yamla'anna jahannama minka wa man tabi'aka. Yow Iblis, xoolal teraanga ji ñu ko joxaloon 80,000 at ku la koy teral, benn bis képp mu sant la nga lànk, mu ne la giñ naa ni yooy feesal sawara ak ku la topp. Kenn yéenu ko kenn, waaye nag ginnaaw suñu borom moo ne kii war du ma ko dimbali, te kii def lu ma wax du ma ko dimbali. Kon ku ànd ak nit bu la waree na ngay def lu baax, ndax yow nga bokk ca ña nga xamante ne kenn sànq sa yiw ca moomee nga maanu ci mbir, ndax Yàlla boole ko ca na mu def Iblis na ko yaay dëkk sawara. Kon képp koo xamante am nga ku la war ak loo ko mën defal ci àdduna, na nga jëm jéem a roy suñu borom tabaraka wa taala, ndax looy faj moo la ko dàq faj. Bu ko sooban Iblis du am bay jàkkaarloo moom, su ko sooban itam ba mu ko ne defal mu lànk mu daal di koy rey fi sax, waaye def ko ne dafa jàkkaarloo ñàkk jom ne ko suñu borom bàyyi bi lay asoon, mu ne ko déedéet, da ngay dee ni ñëpp di dee, danaa bàyyi bis nga xam man na ko rey ci rëy ko. Te loolu lépp am njàngat suñu borom def, waxi suñu borom kenn du ko jéem a tawi, waaye nag kon xam day jàngale muñ, jàngale nit di ànd, xam ne loo ànd ànd ak nit war weesu ca, loo ànd ànd ak nit def lu baax weesu ca. Nit ki ne mën naa la war tey, bu ëllëgee mu def lu baax, nit ki mën naa def tey lu baax, bu ëllëgee mu war la. Kon képp ko xam nga mu def la lu baax, na nga sant Yàlla mi la boole moom te ñaan lu baax la continuer. Ku ànd ak nit te mu def war la wala mu def lu noona, na nga muñ te xam ne Yàlla nee na du ma jubal ñuy war ñi. Wallahu a'lamu, na ngi balu xaq.